Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne tarixa bii di tarixatu Tiijaan dafa am ay charte, dafa am lu tolloog 23 charte, ay conditions yoo xamante ni nee nañu boo ko remplirul sa Tiijaan du wér. Kon reconnaître luñ la yow ak sa taalibe. 23 yooyu nag bari na, waaye li tax sax ñu wax loolu, dafa am benn misaal bu ñu leen ci bëgg a jox. Ñoom dañ ne 23 charte yii nii moom mooy seen charte tarixa. Ñu lim ci quelque rek, te yu ci bëri nag naa la wax leen dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne balaa ngaa nekk tijaan bu ñu reconnaître laa wax, da ngay jël wérd bi, te jël wérd bi doo ko jëlee ci keneen. Ci ki nga koy jëlee mooy koo xamante ne muqaddam la, koo xamante ne dañ ko seexal, te ki ko seexal dafa am keneen ku ko seexal, am keneen ku ko seexal, ba mu dem ba ci Cheikh Ahmad Tidiane. Kon ñoom reconnaître ñu keneen ku nekk ci beneen tarixa di la jox wérdu Tidiane. Foofu nag ñu jógal fa benn entre parenthèse. Sëriñ bi ci Bawol nee na moom am na ndigalu joxe wérdu salaatul fatiha ak wérdu Tijaan, wérdu Tijaan ak wérdu xaadar, te Tijaan yi ba léegi d'accorduñ ci. Murid yi tamit ñoom nee nañu loolu am na, sëriñ bi mën na ko. Léegi lijjanti leen loolu ba pare. Léegi nee nañu bokkal na ci sart tarixa bi mooy que ne yow amoo droit, yow tijaan bi, boo xasee jël tarixa bi ziyaare dem seeti pour jëriñu ci kenn ku dul koo xamante ne wali yi tijaan la. Tijaan dong nga am droit boroom xam-xamam dem ziyaare ji ko, moo xam ci kuy dund wala kii dee. Ñaar yooyu yëpp doo ci def kenn, te loolu dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ko ba tàyyi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo wax nañu nañuy ziyaare bàmmeel yi ngir mu fàttali ñu àllaaxira, ngir mu fàttali ñu àllaaxira, ak tam ñuy ñaanal ñi fa tëdd. Léegi ñu ne la yow boo nekkee tijaan amoo droit ziyaare beneen wali yi boo xamante nekkul tijaan. Naka noonu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ñoo digal pour ñuy ziyaarante, seetante ñun jullit ñi. Léegi ñu ne la yow amoo droit ziyaare keneen ku dul tijaan. Loolu dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yeneen sart. Waaye lii li taxoon moo ko doon indi rek mooy que ne ñoom dañoo am seen fulla ba ne ñoom seen sart, seen tarixa bi ku koy jël nii ngay comporté woo, lii ngay respecté, lii ngay respecté, lee ngay respecté. Yaa ngi dégg, ñoom loolu la ñuy wax, n'est-ce pas? Tëdd léegi nag kon lan moo tax ñoom waruñoo mën a respecté l'islam? Te l'islam Yàlla dafa wax ne, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki su fekkee ne da ngaa bëgg Yàlla nangul la sa jëf, ñaari charte yii la. Kon boog la boroom xam-xam yi teg. Benn bi, jëf ji day nekk lu Yàlla santaane. Loolu moom mooy li ci jiitu. Jëf ji dafa war a fekk loo xam ne Yàlla moo ko santaane. Ñaareelu jëf bi, ñaareelu mbir mi moom mooy que ne dafa war a sell te Yàlla tax. Ñetteel bi mooy nga defee ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Am na ñoo xamante ne nag ñaar lañ koy def, comme dañ ne ginnaaw jëf ji bi nga xamante ni Yàlla daf ko santaane, loolu génn na ci, loolu bokku ci, ndax jëf ju Yàlla santaanewul Yàlla du ci am payoor, du la ci fay dara. Léegi ginnaaw bi jëf ji saxee ne Yàlla moo ko santaane, loolu bokkuñ, boolewuñ ko ci charte bi. Léegi nag beneen charte bi ci topp, kon charte bi ci jiitu mooy nga def ko te Yàlla tax jëf ji. Ñaareel ba mooy nga def ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon. Léegi nag ñu nag tiijaan yi ak murid yeeg nitu tarixa yi, loolooy suñu problème. Des fois mën nañ jël benn jëf boo xamante ni sax na ci lislaam de, waaye nañ koy defee Yonent bi defee wu ko noonu, te su boobaa loolu day tax jëf ji duñ ko nangu. Mi ngi mel ni lenn jamonoy aj, gis nga aji Màkka, su fekkee da nga ko dem defee beneen dëkk.
Budul Màkka. Comme exemple, murid yi nga xamante ne ñoom dañoo wax ne Kaaba nga ma nga Tuuba, am ci ñoom ñoo gëm, ñu gëm ne bu fekkee dem nga aji ji, dem nga fële na le Tuuba ziyaare fa, dafa mel ni aj nga. Loolu wérut. Boo demee feneen fu dul Màkka dem ajoo, sa aj wérul. Naka noonu su fekkee ne dangaa bàyyi ba comme jamono jii nii ñu toll nii, nga ne da ngay dem aji, amoo aj, umra ngay def xanaa. Kon dafa am jamono, nekkul jamono ju la neex nga koy defee. Ginnaaw tabaski, tabaski lañ koy def. Léegi nag yeneen jaamu Yàlla itam noonu la demee. Dafa am yoo xamante dafa am place, am yoo xam ne am jamono, am yoo xam ne am heure. Comme julli bi nga xamante moom lañ jugee def, Yàlla la la wax: inna solata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Julli dafa nekk heure, ay waxtu yu ñu taggal jullit bi. Nekkul nu la neex nga koy defee, ci heure am nga ko war a defee. Naka noonu tamit ñaan yi nga xamante ni yonent bi daf ko jàngale pour dem ci duus, pour dugg duus, doo ko def ci booy dem jàkka, déedéet, wala booy dugg jàkka, déedéet. Fa mu ko jàngale foofu nga koy def. Wird yi nga xamante ni daf ko tënk, daf ko wutal lim, comme lu mel ni li ma waxoon, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu 100 yoon, ak astaghfirullah 100 yoon, yu mel noonu. Sañoo jël lim bi nga ne yow da nga koy def 200, déedéet. 100 yam la wax, 100 yooyu nga ko sañ a def. Bu fekkee ne nag yeneen jaamu Yàlla yi nga xamante ne dañ ko boyal, mooy yoo xamante ne amul lim, fu la neex mën nga def, nu la neex mën nga ci def, lu la neex mën nga ci def. Su boobaa yooyu tamit waroo koo wutal lim, comme lu mel ni subhanallah walhamdulillah wallahu akbar laa ilaha illallah ak allah astaghfirullah, yooyu noonu Yàlla wutu ci lim, yonent bi wutu ci lim. Léegi yow amoo droit nga jël ne man chaque jour damay koy lim, déedéet, lim bii rek ci laa war a yem. Non, non, da nga ko war a boyal comme bàyyi ko noonu. Kon ñu yéen bi yéen mbokk yi, nan la tudd, tiijaan yi, ngeen xamee ko noonu, xam ne mbir mi de A à Z dañ cee war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la mbir mi demee. Waaye nekkul ne rek dañu war a topp suñu bànneexu bakkan, wala ñu ñëw fekk suñuy maam wala suñuy baay ñu nekk doon jëfee benn affaire rek ñu topp leen ci noonu, déedéet, aveuglement. Non, non, nit kenn du ko topp aveuglement. Nit boo koy topp, da nga koy topp topp gu ànd ak tegtal ci alxuraan, topp gu ànd ak tegtal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong la wax ñu topp ko mutlaqan, ñu topp ko ba nga xamante ni doo wuuteeg moom ci lenn. Moo tax mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Mu ne wa in tutiuhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Moom la garanti de. Wax ji li muy bari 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 yëpp, tijaan yi di xëcc seen boor, murid di xëcc seen boor, ñaseen yi, laayeen yi, ñëpp Yàlla garanti wu ci ñoom ñëpp seeni kilifa yi kenn. Yàlla kim ci garanti mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon na leer. Bañ na ko ba Yàlla dafa wax ne bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla bëgg leen, xul in kuntum tuhibbuuna Allah, su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla bokk, xul in kuntum tuhibbuuna Allah, te jullit bu nekk danaan bëgg naa Yàlla. Yàlla neen bu fekkee loolu li ngay wax dëgg la, fattabi'uuni, na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom mooy roykaay bi. Léeg-léeg nag boo nee sunnit la wala nit laa la, yow ban nga tënku? Nga ne ko man salafi la wala sunnit la, yonent bi lay roy, aw ma sëriñ wala nangam wala nangam. Mu ne la ñun ñëpp moom lañu, waaye dañoo am seen ku ñu jokk. Jokk mooy lan? Jokk mooy lan? Mel ni sa diggante ak Yàlla dafa dagg ba ngay jokk, ba nga koy jokk ci keneen. Yow jullit, Yàlla wax na ne wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib, sama jaam ñi buñ ma la laajee nee leen man mii ku leen jege laa, ujibu daawata daa ida daani, damay wuyu woote aji woote gi saa yu ma woowee. Ngay jokkale keneen sa diggante ak sa borom. Te wasila boobu ñuy wax noonu, wasila li mu doon moom mooy jëf ju baax. Nit ki ay jëfam yu baax ñoom ñooy doon wasilaam, ndax ñoom ñooy tax mu dugg àjjana, Ñàkk jëf-jëf ju baax moom mooy tax nga dugg safara. Moo tax ñiy dugg àjjana, Yàlla lan lañ leen di wax? Jazaan bi ma kaanu yaamaloon. Lii la ñu ngi leen ko fayee sababu li ngeen nekkoon doon jëf. Kon looloo nekk sa wasila, sa jëf ju baax jooju. Waa safara tamit, Yàlla lu mu leen wax? Maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku minal musallin. Gisoo, ñun de nekk ñu woon doon julli. Kon ñàkk julli moom moo sabab, moom moo nekk seen wasila pour dugal leen.